Ndeysaan. Mooy nekkoo si làmb ji nag.
Doomu ñay gudd fan nga koy ñaanal.
Na neex.
Barke Sëñ Tuba. Yow yaay lamb.
Naa li nga mën de booy.
Mujjee ñëw raw gaay yi.
Wallaay ñoo war a jàppale.
Loolu nag du xoolal du kenn de. Sëñ Tuba moo mujjee woon.
Wallaahi.
Numéro 4 moo tax déggoo 5. Barke Sëñ Tuba ay dara ñi mujjee ñëw ñoo tee lamb ji.
Def nga lu rafet tey.
Ah yéen a baax.
Waa salaamaaleykum, salaamaaleykum Sénégal.
Fee laay toog di dégg ay pop pop pop.
Salaamaaleykum monde entier. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di masawu ñëpp. Ñu ñëwoon si open press boo xamante ni nag open press ku jaaxal gaay yi. Waa salaamaaleykum, salaamaaleykum.
Micro central bi micro bi
Natal waaw.
micro bi
Mais gaay ku si am borom rek jege si.
micro bi micro bi.
Allo allo allo. Nataal bi. Test test test.
Ñëw na baabul ñëw na.
Baaful bi. Allo waaw. Waaw salaamaaleykum, salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum monde entier. Waaw di nuyu ñëpp, di masawu ñëpp, di ziar ñëpp. Waaw di ñaanal ñëpp, di sàkku ñaan si ñoom. Waaw ñu ñëwoon open press ndaanaan goo xamante ni kenn du ko laajte.
Boo taxawee gars yi dañuy ñëw.
Muy jinne ji.
Bàyyi zile yi nekk si ginnaaw si ginnaaw zile yi rek.
Waaw open press si jinne nag moom ku ne mën na faa wàll ji. Mais nag ma naar naar yaa ngi. Lu waay doon jaay tey mu lamb. BM la am nag. Mais BM nekk na si 8 combats 8 victoire, mais kii da kaa jommal. Ndax kii ngi si 10 combats 10 victoire. Loolu nag lu ne fàng la, kenn du ko jeex. Daa tourné may ko sens. Ndax 8 ak 9 am na différence. Mais tey lépp moom borom a koy leeralal boppam. Jinne nuyu nañ la, ziar nañ la.
Asalaamaaleykum. Ginnaaw ma sante Yàlla julli si Yonent bi.
Waaw nañ dem. Aca demal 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 micro baa ngi.
Fara.
Micro bi waaw na ko taal.
Baax.
Ok. Aca
Asalaamaaleykum. Ginnaaw ma sante Yàlla julli si Yonent bi. Di sant bu baax a baax a baax a baax monde entier. Di nuyu waa diaspora bi yëpp, sama gaay yi, sama xarit yi nga xam ne man ak ñoom yàgg nañ rêvé bis bu mel nii. Ñii nekk caabi féete leen ginnaaw, maa leen di ñaanal Yàlla jëlee leen fa. Parce que lii leen doon rêvé pendant ay at sama diggante man ak ñoom. Ma jaraloo loon lu nekk, ñuy def sacrifice yu nekk ngir bés bii nii ñu egsi fii. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ñaanal jàmm, ñu si lalu hôpitaux yi di leen ñaanal Yàlla génne leen fi. Di nuyu population Kër Massar bi yëpp, di teg nuyoo bi si suñu kilifa monsieur le maire Adama Sarr, di ko sant bu baax, di ko gërëm. Gis nañ lu mu jëf si bés bi pour population Kër Massar ñëpp mën a ñëw stade. Donc ñun amuñu fayam, dañ koy sant di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla mu eggali yéeneem si Kër Massar. Di nuyu brigade bu Kër Massar, maa ngi leen di nuyu bu baax.
force armée.
Di nuyu ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu sécurité, parce que gis naa ku ma mës a bëreel kooku leen jox favori. Maa def dara dul làmb. Ay kilifa ñoo ma yor, lu ñu ma def loolu laay def si kàttanu Yàlla. Bis bi moo ma intéressé. Incha allah rabi dama koy respecté bu baax. Lu ma si Yàlla may ma jël, mais ndam.
Nee na gars yi kii waxul waxi gone de. Nee na gis nga ñi may topp ñëpp bis bi waruma kaa foowe. Te nag lu am solo la. Est-ce que xam nga li nga wax foofu? Ñi lay topp ñëpp bis baa ngay xam loolu. BM moo ko wax si ñëpp dégg ko. Du yaa ngi koy dégg.
Léegi yow ma yóbbante la may la.
Waaw waxaat ko rek. Man moom yóbbante rek laa fi nekke. Ah Waxaatal loolu.
May la 15 juin BM bi day pan du dox.
Day dolli huile, day dolli.
Dina jëy dem.
Incha allahu rabi.
Mais gars yi, ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw. Mais gars yi, damaa dégg gars yi.
Am na yaxum dégg.
Ay waay Samba.
Yaa ko tey. Yow gis nga li may bëre.
Voilà, BM. BM dak geew.
Ma ne guy goo gis am na jinne. Ama guy gee ngi nii. Jinne baa ngi nii.
Jatkat yaa ngi nii.
Waaw. Onon bandiraɓe fu guy goo gis am na jinne.
Waaw, yow yaay
man maay guy gi, jinne gaa ngi nii.
Jatkat yaa ngi nii.
Mais gars yi, ku si am laaj, ku si am booy question.
Fils de BM nee na combat bi du mat 2 minutes, bu taxee dëggal boppam mu duma ko.
Nee na Fils de BMM nee na combat bi du mat 2 minutes.
Waaw, si kattanu Yàlla ak mbaaxam moom na jëfe loolu. Su ko jëf.
Lu bees tàq boo gisee ma koy ñamal gars yi. Mooy gis nga làmb xuloo rek. Làmb dafa laaj xoromu. Mbër mu la si dàq xoromu moo la gën a dem. Mbër sori mais dootoo ko dab. Te gis naa nga wàcc fi lu nooy oyof toy. Mais li problème bi mooy booy billet yi si booy yi la topp amuñu doole pour jënd billet. Mais il faut ñu wax waa Kër Massar ñu jàppale la. Damay waxtaan waxtaan bu am solo te gars yi bàyyiwuñ si xel. Nga yor mbër nga gis ko ne xale yee ko topp, jéemoo koo téye ba xale yi téye ko, nga naan mbër mi daa génn kër gi. Loolu nag téye ko bala koo mbër yeeg téye moo gën. Ndax kii bu ko fi patron fekkul, keneen dina ko fi fekk muy patron jàmbur ñëw res ko ba pare te waa Kër Massar a koy ñàkk. Léegi autorité boo ma yaakaar ni yow sa combat mu jàpp si nga mën kaa woo mu jàppale la si booy yi, ndax ñi la topp ñëpp ay xale lañ.
Waaw, man damay, waaw, nañ posé question yi ba pare.
Waaw, tontu si loolu. Ñëwal rek, gërëm bi du passé na la xoolal liste bi.
Waaw, nañ posé question yi.
Posé leen question yi. Ak kan? Adama Ndiaye, Souleymane. Gars yi. Ah, léegi kon man maa jël question yi. Booy dañoo am ndigal.
Waaw. Danoo gis ni muy ay dara ba noppi. Fils de BM nee na combat bi moom ci gàllaaj la ko teg, te moom dafa wóolu doole, moo ko ëpp doole, moo ko dàq bëre. Lan lay
Nee na Fils de BM nee na yow say mbir lépp si gàllaaj nga ko teg, te moom moo la ëpp doole, moo la dàq bëre. Loo wax si loolu?
Damay bàyyi ak lu làmb.
Fils de BM xamula de.
Damay bàyyi ak lu làmb. Ak lu làmb laay bàyyi ñu analyser. Ba ma dalee ñëw arène nationale ba léegi, lu ma am doole moo ma ko may ak bëre.
Moo tax ma ne ko xamula de.
Voilà, loolu du ma si tontu, ay waxi dof la.
Bu sifla da ngay dem wala da ngay xaar?
Nee na arbitre bu soufflé da ngay voyager wala da ngay taxaw.
Laajal ma ko kii ay dara, laajal ma ko kontam ñaata moo si ne.
Pour mu teg ko.
Bu mu wax na ma wax moom kontam ñaata moo si ne, na ma ko wax pour ma xam ko rek.
Ay dara. Nee na nga wax banque bi ñaata si ne.
Banque ban?
Sa compte yow ba xam da ngay teg.
Ah moom kay moo war a wax ndax da ngay dem wala da ngay xaar, loolu lañ bëgg a xam.
Làmbaloon ndax mën nga ma wax ñaata ngay fayeeku si làmb?
Waaw, mën naa laa laaj ñaata ngay fayeeku si Man Fayeekoo gu ma de.
Yow ndax ñaata ngay fayeeku si làmb? Waaw. Waaw, kon man mënu ma laa wax ndax lii damay dem wala damay taxaw.
Xam Yàlla de si li nga paase. Baal booy bi, baal ma ne ko baal booy bi, booy bi daa dégg galañ de. Booy bu dégg galañ bàyyi ko day dégg waxtaan. Xale bu déggee galañ dégg waxtaan. Dégg nga ko li ma wax, ñaata ngay fayeeku? Ma ne ko xam ma ñaata laay fayeeku, mu ne moom it xamul nu muy daane. Booy laajaat.
Man ne ba
Lamb xoola nee ko dama koo gis. Bi ñëwee ci open press bi.
Waaw. Waaw.
Muy liggéey boxe, ndax pare na pour xeex ak Fils de BM ba dóor mu daanu am.
Nee na dafa ñëw fii, dafa ñëw si open press bi gis sa box aw yoon.
Waaw, lamb dañ ne bëre dóor.
Waaw.
Man xale laa quoi. Fi ma war a jëm si làmb, ñi ma war a bëree si làmb, man lii moo gën a ndaw si sama compétence. Damay ñaan Yàlla doon professionnel.
Est-ce que xam nga ne combat bi mooy seen combat xaalis?
Waaw, dëgg la. Moo ma ne
Xam nga combat bi.
Am na lu ñu ko wax.
ma ne dëgg la, mooy sama combat xaalis.
Parce que Sa Thiès 10 combats la am am dara. Balla Gaye 10 combats la am am dara. Yow 10 combats nga toog nag. Kon boo amul xaalis dootoo am xaalis.
Waaw.
Mais bii nag combat passement la.
Inshallah.
Est-ce que xam nga fi mu lay jëme ak fi mu lay yóbbu?
Maa ngi ñaan Yàlla suñu borom. Yàlla na ma Yàlla musal si cat.
Amin.
Maa ngi sàkku ñaan si doomu aadama yëpp. Parce que man jaam kese laa, damay ñaan rek.
Wallahi.
Yàlla may ma ndam si bis bi ma jëm.
Amin waaye amin.
Parce que ñi ko bëgg bëri nañ Kër Massar. Te si man lañ ko yaakaar, man maa ngi koy dagaan suñu borom bu baax. Di la wax ne lamb jiis mooy lamb joo xam ne moom moo ñuy yóbbu fi ñu bëgg a jëm. Moo tax dama ne la du bés bu may bàyyee góor si kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Inshallah.
Looy wax autorité yi, autorité Kër Massar, loo leen di wax pour ñu jàpp si bis bi?
Lépp luy maye ndam dama koy def. Waaw, autorité Kër Massar yi maa leen di nuyu. Autorité Kër Massar yi maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax. Yee di jiital nuyoo bi tamit suñu kilifa fii Adama Sarr.
Moom nga xam ne ñëw na si jàpp si bu baax a baax a baax.
Adama Sarr.
Adama Sarr mooy suñu maire. Jàpp na si bu baax a baax a baax.
Dégg naa maire bi nag temps yi jàmbaar la.
Non.
Xoolul mbër muy dem ak mu demut.
Non, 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 moom du affaire de maire ak mbër. Man ak moom avant muy nekk maire, man avant may bëre ba toll fii la. Sama premier combat lañ commencé ànd ba léegi. Mais maa ngi nuyu sama kilifa tamit Papa Sall. Gis naa teewaayam fii di ko rafetlu, di ko ñaanal jàmm. Moom tamit li mu bëgg yëpp si Kër Massar ak li mu bëgg si famille, maa ngi koy nuyu bu baax di ko sant ak famille Sall gi yëpp. Xam nga di nuyu bu baax tamit ku si mel ni Luuti. Luuti maa ngi koy nuyu di ko wax na si jàpp bu baax si regroupement yeeg lépp. Xam nga Mbayka maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm.
Jinne, man mën naa laa wax si benn question bu ma lay dolliwaat.
Waaw.
Nga yóbbaale ko.
Waaw.
Damay gis si sa biir bëre.
Waaw.
Ngay nungoo maye lu bëri.
Waaw.
Est-ce que xam nga ne booy bi du ku ñuy may?
Waaw, non, incha allahu rabbi bàyyi nañ xel lépp. Préparé nañ lépp. Si kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Li ñu liggéey dal na suñu xel te si kàttanu Yàlla dinañ ko appliqué.
Mën naa laa wax sa adversaire xeexam bëriwut. Bëre baa gën a bëri. Xam nga loolu wala?
Waaw, waaw, loolu noonu yëpp tey gis nañ ko, ñi ma nekkal gis nañ ko, bàyyi nañ ko xel. Donc ñu ngi ñaan Yàlla rek bis bi ñëw ak jàmm ak salaam, ma koy ñaanal wér, di ko ñaanal tawféex, di ko ñaanal mu ñëw aussi jàmm, ñu bëri si jàmm, Yàlla may ma ndam.
Ñan ñoo jàpp si contact bi?
Waaw, contact Contact bi bëri na, contact bi bëri na, waa écurie Jëf Soog a nekk ñëpp jàpp.
bi, contact bi laa laaj de. Non, non, boo ma nee waa écurie kon ma xam ne amoo chargeur.
Waaw.
Ñamal ma ñaar ñett ma xam ne chargé nga.
Waaw, tey boo xoolee gis fi Boy Sey 2, gis fi Sa Bokkal, gis fi Kara Doole, gis fi ay Ada Fass numéro 2, ah, gis fi ay boy yoo xam ne boy Kër Massar yëpp ñu ngi fi. Xam nga ay Xamza.
Contact nga ak Boy Sey.
Waaw, ñun si lañ dëkk. Ñun famille la, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Chaque jour ñooy nekk, ñooy contact, ñooy def lépp.
Gis nga Boy Sey am combat ñëw bàyyi léppam ñëw nag.
Waaw, loolu yàgg na, man ak Boy Sey loolu yàgg na depuis xale la, xale. Boobu mu ngi écurie Alpha. Moom ak ñoom mbës ak ñeneen ak
bi ma ko laajee nee na yow la gën a wóolu.
Loolu dafa yàgg, loolu dafa yàgg quoi. Boy Sey suma deret la. Voilà. Maa ngi
tàggool. Gars yi tàggool.
Waaw, maa ngi woo Mbaye Gueye, maa ngi woo Mbaye Gueye mu ñëw jàpp si bu baax a baax a baax.
Mbaye Gueye.
Waaw, di woo tamit ku si mel ni xam nga. Waaw, di si woo ku si mel ni tamit Mbaye Difoncé. Mbaye Difoncé maa ngi koy woo mu jàpp si bu baax.
Mbaye Difoncé mel ni mbër.
Mbër sama waay la, nit ku baax la. Mais lamp wool ma Kanji production, Kanji ku may jàpp.
Eh Kanji. Booy bi nee na sonn na, mbooloo mi bari na.
Maa ngi lay woo nga ñëw jàpp si bu baax grand Kanji, maa ngi lay woo nga ñëw jàpp si. Di woo Ndeye Gueye.
Ndeye Gueye.
Mag Papa Boy.
Booy nee na nga ñëw jàpp si togg yi.
Xam nga di woo Papa Boy Jinne, xam nga di woo tamit ku si mel ni waa daral Kër Massar bi, di sàkku si ñoom ñaan ak Mbayka, xam nga di woo tamit xam nga Luuti Soda Mère Kecc Ndioba Gueye.